Fay gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare fu waay mën nekk si àdduna bi. Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di lay ziare. Ki ñu jàkkaar lool mooy Zarko, borom Grand Yoff. Zarko, ah Zarko, bàyyil bul di takk ay verre nag.
Waaye naaj bi moo may sonal, Lamine, gisoo ni ma joxee Waaw yow, naaj bi daf may sonal.
Ñu war a waxtaan ak moom. Ci combat bi mu dëgmal.
Naaj bi daf may sonal.
Ah.
Si naaj bi gisoo nu ma jamee, yow kaay toog jàkkaarloog naaj bi.
Non, man ragaluma loolu.
Yow xam naa ne faraloo ma, jéem la yónni pour nga teg ma ci naaj bi ma jàkkaarloog moom, mais dinaa ko ceeñ.
Comme ni ma aada yónnee woon.
Comme ni la aada yónnee woon. Mi calmini on onon bandiraɓe Haalpulaar en. E mi calmini on, mo juura on juurama onon foof. Kala ɓiɗɗo mbimi mbimami goni min dañi combat minen e Diène Kairé, ñagane men Allah dokku men victoire belɗo e dow makko. Oɗo combat noon ko bandiraɓe Haalpulaar en jeeyi ɗum. Amadou Sall, hein, DG, ko onon jeeyi oɗo combat. E mi calmini on onon Haalpulaar en ɓe foof, e Matam naaɓe, Wuro Sogui, hein, e no mbiyete kadi Cheikh Bandam. Oɗo combat ko combat ma. E mi di jaale aussi sama bandiraɓe Haalpulaar yi, Mama doomu Grand Yoff, e moo gën a tax ma may combat bi Haalpulaar yi. Suñu doomu chef de quartier bi, Père Abdou Diallo, dafa doon sonn ci man, dafa génn àddina fan yi, booy bu ndaw, comprendre nga, ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla xaare aljana, yàlla na suuf sedd ci kawam. E ko ɗum taki oɗo combat ko bandiraɓe am ɓe jeeyi ɗum, onon bandiraɓe Haalpulaar en foof, kala to ɓiɗɗo Haalpulaar goni, min heeɓi combat, ɗaɓɓane men duwa. E kala to mbimi mbimami woni, yo ɗaɓɓane men duwa, Allah dokku men victoire belɗo e dow Diène Kairé, inchallah.
O fogole séeréer.
O fogole séeréer, non, manuma séeréer, yow Haalpulaar la, dafa leer.
Yaay buuru kon buuru Diène Kairé yow la.
Non, man maay buuram, loolu yàlla moo ko def, bunu ci dara. C'est
Moom nee na séeréer mooy buuru tukulóor.
Non, loolu munul nekk, man dañ ma ko nangul sama bos.
Ku la ko nangul?
Waaye yow, biir dëkkam, biir Njaay Njaay dañ ma ko nangul.
Ah, moom Njaay Njaay la dëkk Fatick.
Dëgg, non, xamu fu mu dëkk de. Mais dama la Njaay Njaay, man maa fa njëkk jël drapeau Macky Sall.
Ci biir séeréer.
Ci biir séeréer si ñu nangul ma ko. Bokkul quoi.
Loolu am na solo. Sa combat taxaw, gisuñu la ay weer ngi nii, gisuñu la Sénégal.
Naaj bi sax.
Waaw, mooy da ngay mun rek ndax ay coup moo ko gën a saf fuuf.
Non, mais naaj bee gën a saf.
Ay coup moo
sa biir sa per bi la ñuy dugg.
Mais bu la imaginer Diène Kairé du fëgg la arrêt foofu.
Non, du ma dóor yow, mais wér nga imaginer looy imaginer, da nga koy imaginer waaye doo ko gis. Sa imagination bi du am de. Ngay imaginer looy imaginer man.
Yow yaa ko war a imaginer la.
Da nga naan imaginer nga dóor Diène.
Ci bët.
Ci bët. Mais moom Non, mais yow kooku dafa gàtt, day neex a koŋ.
La mën a xew foofu? Ay koŋ daaneelu ko nag.
Non, dafa gàtt. Déggoo ma la, dafa gàtt, day neex a koŋ.
Mais fan nga waajale combat?
Waa, def nañ fii, def nañ Gambie, xam nga, def nañ un peu partout ci Afrique, dem nañ fépp, ñëw dellu si toog Sénégal.
Lan moo tax nga am opportunité pour dem France wala Espagne préparer fa sa combat, nga préféré Gambie? Lan moo nekk foofu?
C'est-à-dire jàmm mi ngi fa, du question que ni dem France, parce que li am France am na fii. Gars yi loolu lañu xamul quoi. Mais fii da ngay am fii loo xam ne doo ko am France, muy contact, da ngay contact ba os, te foofu doo ko fa am.
Non, Gambie bi quoi.
Gambie bi da ngay contact lu bëri, te France doo fa am contact, comprendre nga? Kon donc suñu mënee toog fii, dañuy toog fii préparer ko, jarul ñuy dem feneen. Loolu kese la.
Mais nekkul ay daw ay frais yooyu noonu?
Daw frais, non, mais tamit xam nga tamit boo ñaaxee yenn kattan yi pour nga mën a atteindre yow fi nga bëgg, foog nga sacrifier wu, wàññi yenn frais yi, wàññi yenn dépenses yi pour nga mën a atteindre sa objectif.
Mais Gambie nan nga fa doon entraîner, Zarko?
Waaw, mais comme ni ñuy entraîner fii rek, man moom su ma xëyee damay entraîner ba may tëdd nelaw, amul heure. Amul heure quoi, parce que man mooy sama liggéey.
Boo ko sentiree rek def ko.
Man moo ko sa mun naa toog nii entraîner, jóge entraîner pare, sentir demaat entraîner demaat.
Amoo samedi, amoo dimanche, boo waree noppalu rek noppalu.
Su ma ko sentiree rek noppalu. Amul man aw ma samedi, aw ma dimanche. Man damay entraîné samedi, entraîné dimanche. Aw ma noppalu quoi.
Mais Gambie da nga amoon ay coach yu lay entraîné wala yow sa expérience yóbbu na la tey nga mën a entraîné sa bopp?
Amoon naa ay coach ma doon jore musculation, mais bu fekkente ni physique moom, man maa koy def quoi. Mais musculation am na ñu ma ko doon defal. Xam nga man moom dama focaliser wul ci musculation de trop, loolooy sama différence quoi.
Sa combat ak Ada Fass, musculation bi bariwul woon, ndax bii nii def nga ci musculation lu bari?
Non, ba def naa loo xamante ni soxla naa ko pour combat bi quoi. Si nice waaw.
Am nga ko.
Nice kay, sant Yàlla bu baax a baax. Bu doon tey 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 pare nañ.
Combat bi 15 jours moo ci des. Ci ban état de forme nga nekk actuellement?
Non, instant bi ñun pare nañu. Arbitre rek la ñuy xaar, na arbitre siffler rek.
Ndax Diène Kaïré mi ngay bëreel nii, Zarko, bokk na ak sa trois derniers adversaires, ndax benn la ak ñoom?
Man ci man bii moo gën a nooy.
Lu tax?
Man parce que bi may bëreel dama ko xam, sama loxo la jaar.
Sa loxo la jaar biir Grand.
Non, pas biir Grand, loolu lu ñuy denc la ba làmb ji jàll. Sama loxo la jaar ci ginnaaw.
Non, expliqué.
Non, déggoo, dafa nekk lu ma xam quoi, dafa nekk ku ma xam, ku ma wan ay jàppante bëre.
Moom?
Moom.
Xanaa olympique ngi da ngeen fa daan tase?
Olympique bi ñu koy indee, papaam sama loxo la ko tegoon.
Muy jàng musculation.
Man maa ko jàngal musculation.
Mais jàngal nit musculation taxul tey nga raw ko ci côté musculation, parce que màgg na de.
Waaw, mais loolu laa koy ñaanal, loolu laa koy ñaanal, mais màgg bi nag du ay wax, daf ma koy ñëwoon.
Wolof nee na jàng jàngaan ku mokkal ber sa daara.
Déggoo ma de, dama ne la moo tax bi ñu mokkalee Rock Énergie ñu ñëw Grand Yoff mbooloo.
Ah, moom mokkal na nag, daa bëgg ber daara.
Waaw, mais noonu la, waaw, mais du ay wax nag.
Da nga jàpp ne moom combat bi ci ay wax la ko teg?
Waaw, ci ay wax la ko teg quoi, mais dañ koy bàyyi ak wax ji rek. Ñoom waa wet boobu moom dañoo mën wax.
Waaw.
Waaw, dañoo mën wax. Ñoom dañuy wax ba seen famille yeeg seen papaam sax da koy sotle, da koy wax le, te moom du ñu wax ak moom, suñu papa la, comprendre nga. Mais ñu ngi koy déglu rek. Moom nee na ku ëpp fit yàlla na ko yàlla may ndam. Kon kay wax ji tënk na ko, farankulaay na, amul leneen loo koy tontu.
C'est la première fois ma dégg ko wax loolu, Zarko, ah, ku fit yàlla na yàlla.
Man loolu laay wër, déggoo man loolu laay topp, ku pare laay topp.
Est-ce que jàppul moo la ëpp fit? Est-ce que yow nattul moom, nattul sa dayo fit?
Dama ne la mbele mbele coow la de. Yow bu yàgg yàgg le 15, le 16, le 17, le 18 sama kër ngay ñëwaat, fii ngay ñëwaat toog. Déggoo ma de.
Ñoo koy waxtaanee léegi.
Yow dama ne la ñoo koy waxtaanee, fii ngay ñëwaat toog. Loolu lu ma leer la. Boy, oɗo ko oɗo garta de, orta Medina de. Oɗo ko inchallah si Allah jaɓi ko ɗo arta. Billahi min wima noon de, ko pulaar o haalta de boy, ko Bakan haalta. Sa anda ko kalata yo heewat ko deƴƴuɗa boy, saabu ɗemgal ne lepta joom mum. Boy, ko min woni Bakan, sa jagui mi jagat, sa jagani mi jagat, sa ari mi arat, sa arani mi arat boy. Boy, si mi nangima boy, yo sehil ma ɓe jaltu. Haala ka gasi ɗo xool.
Yi ngay def nappul Diène Kaïré.
Ma de, dama ni la moom wax na, tënk na lépp, coow jib nañ bàyyi noonu, jarutul sax wax. Ibulaay bu ko neexee sax bu mu defati face à face. Yee, bu mu defati dara. Yee, bu mu defati dara. Ne nañ toog ba jour si ba le 17. Moom bu dee pare na rek dinaa si xam dara. Maa gën a pare 100 000 yoon.
Dafa mel na nga am envie jàkkaarloo ak sa
Dama ne la man maa gën, yow man dama, moom dafa bokk sama yoon. Kii dafa bokk sama yoon. Yee, man buuse maa xalaa ren di jéegi. Moom dajee bokk ak ñeneen ak ñeneen te dina jël wàllam. Muy clair, ñoo gën a pare fuuf.
Parce que dafa am loo ma waxoon, nga ne ma boo paree ci Diène Kaïré, Gris Bordeaux direct nga jëm. Mu ne ma bàyyil ba nee na yow nga.
Changé naa ko nag.
Waaw, nee na nag nga bàyyi ba pare.
De changé naa carte gi, Gris Bordeaux sax soxlawu ma ko. Moom moo jóobale ñaari booy la de guerre laay dem jëli. Pour muy clair.
Soo paree ci kii Diène Kaïré ak
Diène ak ñaa la de guerre laay jëli. Pour muy clair.
Mais yow Zarko dëgër nga fi de.
Kooku maa ko mën daan.
Kan?
Lat.
Non, bala nga waxu lak, waxal ci Diène Kaïré mi.
Loolu du fee si man.
Ndox bu set.
Mën nañ ma leen rangale benn weer ñoom ñëpp.
Ñoom ñan?
Ak lat bu ñu ma ko joxoon ci beneen mois bi si toppaat.
Ci un mois nga jaxase leen.
Billaay walaay. Moo mooy sama liggéey. Dama ñëw pour liggéey di ñëw moom pour nekk fii naan damay ay lijjanti ma Samba la dem, kon ma dem toog ma bàyyi sa waay may liggéey. Dañ ma jox Lac le 4 février laay bëri kay waa ji, dañ ma ko jox moom beneen weer bi.
Mars, 4 mars.
Mars.
Yow dossier Diène Kaïré bi du neexut a lijjanti.
Lii classé nañ ko ba pare.
Le 17 décembre.
Ñëw na tey, ay tamit suba la. Suba la, pare nañ.
Yaa ngi ci contact yi.
Ñu ngi ci contact bu baax a baax, ñu ngi def lépp, ñu ngi contact, ñu ngi boxe, ñu ngi def lépp, ñu ngi physique, ñu ngi musculation, ñu ngi def lépp.
Nee na nga yor rek di ñëw.
Waaw, mais yàlla Am na lu ma gisal kon.
doo xool, doo xool bi ngay wax nag moom.
Am na lu mu xam ci man.
Ngay kii rek.
Waaw, du am na lu mu xam ci man. Waaw, baax na. Benn jël, benn kele rek ub na làmb.
Waaw.
Benn kele rek ub na làmb. Te man bi ma ñëwee ba léegi, kele yi ma daan yëpp benn bokku ci. Trois combats yi mu bëri yëpp benn bokku ci. Te bi combat yi mu bëri yëpp jàpp ma ci mbër bi, jàpp ma ci benn yoon mbër mi. Benn mbaay ma ñoon laa ci téye ndax ni mu toll la. Mais ñii ay fowukaay lañu.
Mais Diène Kaïré bokkul ci fowukaay.
Déggoo man la, ñoom Diène raasam gi ay fowukaay lañu. Xam nga foog des fois su nunus nii ba mu yàgg rek sànni ko, sànni ko ci digg lal bi mu bonde. Daa mi noonu dafa gàtt.
Ah, ndaama lu saf sàpp la di xeex, di bëri, di songo.
Ak ñeneen ñi la saf.
Mais su la attaqué.
Dama ne la du ma attaqué. Kii bu arbitre sifflé, papam da nga naan taxaw jël fële. Kii foo taxaw da la fay fekk.
Fu mu taxaw nga fekk ko ci.
Déggoo man la, ci mu kaayam sax bu ma taxee dama ko fay fekk. Nga am biir këram sax nga am fi la xari jaar. Moom xam na ni damay ñëw. Moom papam xam na ni man damay ñëw, ci moom laa jëm. Moom xam na loolu. Yee, no tengo tiempo. El tiempo vale oro, loco. Amul temps. Arbitre bu taxee bu day daw rek, bu arbitre sifflé maa ngi si kawam. Amul xaar de.
Mais bu sampee jaaga xeex ak Est-ce que yow di nga xeex?
Di ko dul def. Ma Bu sampee jaaga ma duma ko ba mu toog.
Non, mais nag Zarko, gisuñu la say combat ngay samp jaaga di xeex de. Yow da ngay sànni sa loxo rek dem jàppante ji.
Waaw, mais yow mi, yow xanaa doo seetaan sama làmb yow.
Bañ a seetaan sa combat yëpp, seetaan naa ko, Zarko.
Yow. Lac de Guiers ki mu niilal, xanaa déggoo lim ko wax. Nee na ko Zarko la gën a dëgër ba fuuf. Zarko góor gu dëgër la de. Leen mën na waa dëgër de.
Waaw, loolu moom xam ne sax si waaye ki ngay bëreel góor gu dëgër la.
Déggoo ma de. Sonalu ma sax.
Moom Diène.
Non, sonalu ma sax.
Waa Grand Yoff, ni ñu waajale combat bi, parce que yow yaa ngi nekk ci entraînement yi te war nañoo ñëw salle dem géej, mais waa Grand Yoff fan lañ toll ci combat bi, côté préparation, mobilisation, nan lañ koy waajal?
Waaw, mais yow xanaa gisoo ni yow bi ngay xam nga bi ngay ñëw yow man déggoog man déggoonte wuñu. Te kenn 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 yëgul ni yaa ngi ñëw. Te gis nga fii nu mu mel. Donc dalay maanaam Grand Yoff dañ pare. Ñun le 17 la ñuy xaar. Pare nañu quoi, le bu doon buñ ko puusaatoon sax def ko beneen semaine sax arrangé nañu. Waa Grand Yoff le 17, parce que ñun Grand Yoff ñëpp xam nañu Zarko day bëri Diène Kaïré le 17, zone 7B ñëpp xam nañ ko. Donc jour ji la ñuy xaar rek. Mu egsi ci jàmm si population Grand Yoff pare nañu.
Autorités yi mbaa ñu ngi ci dugal seen loxo ci wàccaay beeg regroupement yeeg bi?
Man moom gisuma benn autorité, wax dëgg Yàlla gisuma benn autorité.
Ah, kon xale yi nu ñuy def pour dem stade?
Waaw, mais loolu dañuy xool rek, dañuy xool rek bu fekkente même bu fekkente ni dañuy day Yàlla day bu ñu Yàlla wërsëgalee, xam nga ñu jël suñu xaalis jëndal leen ko billet, buñ ko mënee def dañ koy def, comprendre nga. Mais autorités yi nañu xam ni Zarko buy bëri population Grand Yoff ñooy génn seeti ji ko. Kon donc si liñ leen di xaar rek mooy ñu jëndal booy yi billet, jëndal population bi billet ñu ñëw seetaani. Mais man moom sama digganteeg ñoom man sasuma leen dara. Yee, man moom xaaruma nit ku ma jàppale, xaaruma nit ku ma dimbali, te du ma mus a toog ne kenn jàppale wu ma. Yee, ndax nuñ koy waxatee, yére tilim yi ci biir kër gi lañ koy fóotee. Te tamit raxasit ndox la woon, loxo yee ci bari. Kon donc buñ ñëwee xayrun, buñ ñëwul tamit xayrun, ndax ñun li ñu war ñoo ngi ci. Mais li leen di dagaan rek mooy ñu jëndal Baye Fall yi ticket, ñu dem ñu jëndal population bi, jëndal leen ticket ñu dem seetaani. Loolu rek lañ leen laa leen di xaar.
Fii dañ fee tax kay drapeau jël.
Fii da nga ko fi gis.
Ah, nee na ay drapeau dina fi am.
Dina fi am. Waaw, loolu kañ lay doon? Man de fii ay Zarko laa fi gis, ay ASC Grand Yoff, ay Afa, ay Ambu. Ambu sama doom, sama lonko ak lan ak Grand Yoff mbooloo. Waaw, fii de looloo fi am. Bu Diène moom gisaguma ko fi. Non, non.
Du xool.
Day léeb rek.
Kon du xool.
Déggoo ma de, day root. Si Zarko teen la, day root si.
Bu ñëwee nga jox ko paan.
Non, bu ñëwee dañ koy jox paanam mu dem.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, mais fii la ëppee di waxaat rek, onon bandiraɓe Haalpulaar en, on jaaraama, Allah jaaraama. Ñalande ko le 17 décembre, inchallah. Ñaagane men, mbaɗane men duwa, ɗaɓɓane men duwa, kala to ɓiɗɗo mbimi, mbimami ngoni.
Yo Allah dokku men victoire belɗo e dow makko. Di ko wax suñu mbokku Grand Yoff yëpp, mbokku zone 7B de Grand Yoff, di leen wax làmb ji, xam nga ku ci am yaqiinu jàpp nga jàpp ni doomu Grand Yoff nga, ñu ngi lay tàllal loxo nga ñëw jàppale supporters yi, jëndal leen billet. Loolu kese lañ leen sas, ngeen jëndal ñu billet booy dem seetaani. Man mbër bi moom nice, maa ngi koy yëg bu baax a baax yee. Di sant ñëpp, di leen gërëm.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.